As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu mbokki télévision As-Samadiyya TV, di ca jiital nag Sëriñ Abdou Samad Mbacké, di nuyu auditeur ak auditrice. Seen mbokk Alaaji Malick Guèye moo fas yéene ñëw ak yéen ci garab gu am solo gi, muy garab gu siiw goo xamante ni bii bari ay tuuma lool, bari njariñ lool, muy garabu saayir waaye garabu baatin. Garab googu nag moom la ñuy wax fuuf. Fuuf nag di garab gu am solo, waaye suñ ñëwee ci côté santé bi moom da cee yaatu lool ci lu muy faj. Waaye tamit boo ñëwee ci côté baatin bi tamit da nga cay gis mu fees ca dell ci ay yëf. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne mooy laalooy garab yi. Fuuf mooy laalooy garab yi. Ñaare garab gum mën a àndal boo ko booleeg moom da koy yokk doole. Boo xam boo jëmee ci côté sangat bi day yokk doole ji, boo ñëwee ci côté médecine bi day yokk doole ji. Kon bokk na ci garab gi nga xamante ni bari na garab yu mën a gunge, ndax ci biir garab yi dafa am garab yoo xamante bi garab gun fekk buñ ci participer rek dafay am doole, day am ci xeeti garab yi nga xam ne ñoom buñ wàllisee rek garab googee bu doon benn la ci lu muy faj day renforcer doole ji. Fuuf mii nag da cee bokk. Moom nag mën na lool ci wàllu yax, aay na lool ci wàllu yax, waaye aay na lool ci wàllu der, rawatina sedd bi, waaye aay lool ci biir bu tilim, waaye baax lool ci ku allergie, day faj allergie. Ndax bari waa na loo xamante ni nit da ngay dégg moom dama allergie nangam, fuuf mi day faj, dafay jële allergie. Waaye bàyyi leen xel nag, fuuf dafa baax ci li nga xam ne moom la ñuy wax neer, maanaam sidit yooyu nga xam ne dafa am tuuti ay jafe-jafe, lu ci ama ama am solo la. Waaye fuuf noonu la baaxee ci tawati pomo yi, nooy yu diisi, jafe-jafe yi pomo. Kon fuuf yaatu na. Suñu ñëwee ci nit lépp lum allergie, bu dee meew la bu ko naanee am jafe-jafe wala lem, boo day ut kuddu sunguf rek ci sungufu fuuf, kuddu añ, mu baxal ko ci demi litre ndox, fexe ba di ko boole ak loolee mu allergie. Bu yàggee rek dina ko mën a naan te du ko wàññi dara. Ci misaal di nga gis koo xam ne bu naanoon meew rek am jafe-jafe, su ko bëggee faj na ko booleeg ak fuuf, loolee da koy dimbale. Wala ku naan lem commencé am jafe-jafe na ko boole ak fuuf, bu baa day xent sungu si rek boole ko ak lem di ko jël lu yam. Ci façon yooyu baax na ci lool lool. Fuuf baax na lool ci góomi biir yi, baax naa baax ba day faj ñi nga xamante bi mooy cancer, fuuf da koy faj.
Bu dee début cancer la, fuuf lu ci mën dara la. Fuuf day faj góomi biir yi, day faj góomu biti yi, fuuf day faj bëñ buy metti. Kon fuuf bari na njariñ. Bu dee nit ki dafa am jafe-jafe yax wala siddiit yuy metti, na jël kuddu añ rek baxal ko ci 1 litre ndox, sotti ci, bu seddee mu xent, di ko naan trois fois par jour. Mën na ko naan demi kaas bu mag matin, midi, soir. Bu dee ko am bëñ buy metti, mën naa jël sunguf si rek def ko côté bu bëñ bay nekkee méttee, bu matee 2 minutes mën naa yàbbi galaxndiku, day daal di dañ, incha Allah day daal di wér. Su amee góom yuy metti, muy doon dagg-dagg bu bees yi ci aju, na jël ci sunguf si rek boole ko karité mu diw ko foofee, loolee daal di wér wér bu gaaw. Kon fuuf yaatu na. Soo amee li nga xamante ni mooy bronchite, lu mel ni xasu kàdd ngay boole fuuf, boo amee reen bi ut fee ca xas ma lu yem rek xooj di naan, incha Allah lu ci gaaw a gaaw la te lu ci am solo, te noonu la baax jëm ci ndoxum siti. Ndoxum siti da koy faj boo ko boolee ak xasum kàdd. Kon fuuf yaatu na lool, waaye fuuf noonu la amee solo ci ku bëgg a maanaam raxas biir. Boo bëggee raxas biir bi, incha Allah boo ko jëlee rek da nga gis mën na laa maanaam vider incha Allah. Bu boobaa tamit bu la neexee mën nga ko boole xasum kàdd bi, bu la neexee mën ngaa jël reen yi rek xooj ko noonu. Ñaare man mën nga ko jëfandikoo tamit mu wàcc lool la, mën na laa wàcc lool, mën nga ko naan mu wàcc loola. Kon fuuf bokk na ci ki nga xamante ni bi dafa amee der boo xamante ni bii na mel melokaan bi jëkkut, su boolee karité ak fuuf bi mu ut diwu segal, muy diwu gerte bi, boole ko ci di ko diw si yaram wi, loolee lu ci am solo la, day génn ër yi te day liisal der bi moom foofu. Waaye noonu la baaxee itam ci ñi nga xamante bi dañu bëgg karaw, karaw gu bari, di ko diw ci karaw gi, nga boole ko ak karité ak diw bi nga xamante mooy diwu segal bi, mooy diwu gerte gi, lu ci baax la. Moom foofu nag am na ay doom, waaye doom bi dafa toxique, moo tax waxtaane ko wóorut, daa bari, am na tuuti danger, mooy doomu fuuf bi. Waaye bu dee ci xob yi ba tey it mën nañ ko infuser, mën nañ ko xooj ci ndox di ko naan, dana faj lu bari ci yaram. Xob yi boo ci amee lu mat as ngëb rek def ko ci 1 litre genn wàll di ko naan, baax na ci góomu biir yi, waaye baax na ci li nga xamante bi mooy der yu ñaaw yi. Waaye noonu la baaxee ci ki nga xamante bi dafa bëgg maanaam graisse am dañ. Waaye noonu la baaxee ci ñi nga xamante bi dañoo amee maanaam allergie, ñu allergie dara. Waaye noonu la baaxee ci ñi nga xamante bi dañoo amee infection. Waaye noonu la baaxee itam ci jigéen ñi nga xamante ni bii bu ñuy gis ragal day metti, bu ñu tàmbalee gis ko rek mën nañ koy jëfandikoo di ko naan comme xob yi, def ko ci ndox mu tàng rek, bàyyi ba mu yebbi, bu ko defee ñu koy naan trois fois par jour ba keroog seen régal di arrêté. Loolu lu ci ama am am solo la. Kon fuufa ngoog. Bu dee ci ngëm-ngëm yi nag moom bari na lool lu muy def ci doomu aadama, lu mel ni comme ci misaal reen yi, kër goo ko def, bu dee li nga xamante moom la ñuy wax jaan dafa dugg, day daal di génn, ndax jaan maanaam moom ngetuk fuuf daf koy dàq, ngat gi la attunut, moo tax jaan dafa ragal fuuf. Jaan dafa ragal fuuf, ngat gi attunu ko. Moo tax mag ñi da nga daan gis ñu daan jël reen yi wala sunguf si di ko suy ci biir kër gi. Gis na ci def li ñuy wax mooy maanaam saafun. Loolu nag ay composant lay doon, nga xam ne nit ki bu ko tegee ci bakkan bi rek da ngay gis mu dégagé, mu jékki-jékki déclenché xeeti tissali yooyu. Kon dina wàccee tàngooru bopp buy metti yi ci aju, dana yombal yu baree bare bari. Bu dee ci wàllu ngëm-ngëm yi nag, xeeti Cangat da koy def ndax dana oyofal yaram ci wàllu ki nga xamante bi dafa njort ne cat dafa bari ci yaram moom, wala koo xam ne bi daa jàpp ne seytaane dafa laal ay yëfam, wala koo xamante bi dafa jàpp ne maanaam ak njabar dafa nekk yaram bi. Su boobaa nag reen ba moo ci gën. Reen ba tamit dis na ko jëndee li nga xam moom lañuy wax ndox mu tàng. Ndox mu tàng, gas ba gis reen yi nga jëndee ko ndox mu tàng. Gannaaw bi nga waxee bismillah nga dagg ko. Soo ko daggee nag mën nga ko xooj ci ndox di ko sangoo. Booy sangu nga mos ci reen nag. Boo bëggee mu am barke, boo daggee reen doo ko xar, doo ko xar. Maanaam jëmmi reen ba, melokaan ba na mel moom ngay jël rek, fexe ci am ñett ba juróom-ñaar te bañ koo xar, tëbbal tàmbal tàmbal ko ci lu melokaanoo comme siwo, def ci ndox. Moom nag ñaare yomb naa fuur, yomb naa fuur, moo tax garab la gu neex. Noonu lañ koy mélanger ak xasum xay wala sunguf si. Ba tey baax na lool ci cangaay, dana raxas yaram ba mu set wécc ci wàllu gàllankoor yi nekk ci doomu aadama, lu jëm ci bët wala cat wala ak njawar. Fuuf noonu la àndee ak belewel ngel, neex na lool ci yaram, dana ubbi nit, dana ubbi nit lool boo ko boolee belewel ngel ak xorom ak fuuf. Waaye fuuf tamit noonu la àndee ak li nga xamante bi moom la ñuy wax maanaam pomije. Pomije, pomije xam naa ne dina niiw lool ñu ko xam, waaye boo ko booleeg fuuf moom kimtaan la ci ñi nga xamante bi dañoo bëgg a njarta. Boole ci ak xorom ak tuuti suukar di ko sangoo sa yaram. Kooku moom ñi nga xam dañuy xëy di dugg marché, ku ko ci mos rek da nga gis kimtaan. Lu am solo la ci nit ku bëgg maanaam la nga yor nit ñi di ko wax ak la nga yor nit ñi di ko jënd, li ñuy wax pomije ak fuuf. Waaye noonu la amee solo ci maanaam fuuf ak li nga xamante moom la ñuy wax was wasoor. Was wasoor ak fuuf lu am solo la ci doomu aadama. Su boobaa mënees na ko boole ci liban di ko suuroo. Loolee tamit am na solo lool ci nit ku bëgg dara, day yombal dara. Kon fuuf yaatu na, ñu ko doon indi rek. Ki ko doon def nag mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.